ولوعي بحب الهاشمي المدافع، كفاني سلاحا عن وجود المدافع. ألين به قلب الملوك وينثني به عن جنابي كل قل مدافع. لقيت به طيب الحياة محبة، عليه صلاة من إلهي ونافع. قد انتقل الأسواء عني وأقبلت إلى جانبي الخيرات من غير دافع. يقيني الدهر من كل ماكر بسر رسول الله مبدي المنافع. تزعزع عني الضيق والشك والونا بحب حبيب للمحامد جامع. عليه صلاة الله في كل طرفة مع الآل وصحبه الكرام وتابعه. لقد جاءني ما لست أحسب فضلة، عليه صلاة ثم تسليم رافع. كفاني العلي المحبوب حبا وسيدا، عليه صلاة الله من كل خاشع. Baay ne wuluu'i, sama hëppal. Wuluu nag ci arab mooy taalluqul qalb, xaju xol. Baay ne sama jéggi dayo. Ñu ne ko ci lan, Baay? Mu ne bi hubbil Haashimi, ci bëgg yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. An la lu tax ñu tuddee ko Haashimi? Dafa bokkoon ci maamam yi, maam bu ñuy wax Haashim, muy ki siiwoon lool ci mbaax ak teraanga, ñu tuddee ko Hasama Sharida. Mooy ki nga xam ne moo jëkk a def li ñuy wax mbernde. Dafa ko amoon xalal la, daraan yéeg ci kaw montagne yi, taaw taal fay cin, samp fay drapeau. Képp ku xiif boo ko séenee xam ne fii bërëb la boo xam ne bu ñu war a lekkee la. Loolu bokkoon na ci aaday arab yi de. Boo amee alal da ngay dem ca montagne ya taal fa. Képp ku xiif rek bu ko séenee dem toog lekk. Loolu nag Hashim ci la bokkoon, dafa bokkoon ci maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu naan Hashimi yu kay ko jóg Hashim. Al mudaafiu, kaaji jañal ma bépp ak lor. Inte hëppal gu ma hëppal ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax moo may joñal bépp lor day. Kafaani, doy na ma, bëgg gu ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi kafaani, doy na ma, silaan, ci ngànnaay, an wujudil madaafi'i, walis ma em ku may jañal lor day. Waaw, nit ñaa ngi wut garde corps, ñii ñi ngi wut bu ñuy génn ku leen di xaar, ñii ñi ngi wut ay pakk, ñii di sol ay gilet. Man nag bëgg gu ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama ngànnaay, waaye mooy sama défendre day, mooy li nga xam ne moo may xaar. Bàyyi ne uliinu, danaa nooyal bii ci bëgg gu ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xalbal maluki, xoli buur yi, wayan sani, danaa xëcci bii ci bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, an janaabi, ci sama pegg, kulli xillin, waaw, képp kay ji nawlanteeg man, mudaafi'i, kaa ji jañ doomu aadama yi, képp koo xam ne yaa ngi jañ nit ñi ngir ñu dëddu yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne yaa ngi xeex, dégg nga, ngir lan? Ñi weddi tariqa tijaan. Man ñooñu bëgg gu ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana tax seen xol yi danañ nooy jëm ci man, ma dugal leen ci tariqatu, dugal leen ci lislaam day. Loolu xam ko fenn lu may bëgg gu ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne laqiitu bi tiibal hayaati mahabbatan, mu ne laqiitu, dajee naag, tiibal hayaati, tey ak dundu, waaw, dundu gaa ji neex, mahabbatan, ngir sopp gu ma sopp bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Bëgg gu ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na sama dund yëpp neex na, xamatuma benn njàqare, xamatuma lu may tiital, xamatuma lu may ragal, xamatuma lu may bàyyi xel. Bëgg gu ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax foo ma fekk rek, dégg nga, maa ngi sa la sama waajo doon wax naan happiness. Fépp foo ma fekk rek maa ngi ci xéewal, maa ngi ci teraanga de. Fépp foo ma xew fekk rek maa ngi bég. Bàyyi ne alayhi, Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatun, julli, min ilaahi, gi tukkee sama borom, wanaa fekkaa ji jëriñ ma de. Waaw, jullig Yàlla, Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ne moo ji jëriñ ma, waaye moo ji jëriñ bépp xeet, moo ji jëriñ bépp képp kuy doomu aadama de. Bàyyi ne qad intaqala al aswaa anni wa aqbalat ila janibi al xayraatu min gayri daafi'i. Bàyyi ne qad intaqala, toxal na, al aswaawu, dégg nga, njàqare yi, al aswaawu, tilim tilim yi, al aswaawu, gàkk-gàkk yi. Bàyyi ne luy tiroog gàkk-gàkk, luy tiroog, luy niroog bokkaale, wallahi toxal na ko moom yonent bi anni, ci man de, jël na ko sànni fële. Comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne, dégg nga, malaaka yi ñëw nañ xar xolam ba génne ci lumb bu ñuul, mu ne lii moo doon cërëb rëy, lii moo doon cërëb bokkaale, lii mooy cërëb iñaan nekkoon ci yonent bi, génne nañ ko ci moom. Bàyyi mu ne gis nga lañ defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man yonent bi moo ma ko defal day. Waa aqbalat, ba mu génnee loolu nag, ñu ne ko bàyyi lan la indi? Mu ne waa aqbalat, indi na, ilaa jaanibi, ci sama pegg, alxayraatu, xiw yi, def lu baax, sama cër yi sawar ci def lu baax.
Sama xol di xelal Yàlla jamono ju ne, min xayri daafiin, walis may am kenn, dégg nga, koo xam ne dana ma jañ ba teqali ma ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Amul kenn ku ma mën a teqaleeg moom, amul kenn ku ma mën a jañ ba ma génn foofu de. Dégg nga, bàyyi ne yaqiini, sama kóolute, yaqiini, sama kóolute laa wax yow, addëra diirab jamono. Dégg nga, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Yonent bi may na ma kóolute de, min kulli maakirin, ci bépp pexekat, képp koo xam ne yaa nga am pexe, dégg nga, di teg say pexe ngir nax saayal samay mbir wala ngir gàllankoor ma, wallahi sama kóolute mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bàyyi ne yaqiini bi sirri rasulillahi, ci mbootam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mubdil manafi, ki nga xam ne mooy feeñal mboolem njëriñ yi, mboolem xeeti xéewal yi rek mi ngi feeñee ci bunta bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo bëggee xéewal, soo bëggee teraanga ci Yàlla, faa nga goor ci bunta bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne man nag goor gu ma goor ci bunta bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, mooy ki moo tax mboolem xéewal ak mboolem teraanga ma am ko day, dégg nga, ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne tazaza ni diqu wa shakku wal wana bi hubbi habibin lil mahamidi jaamii. Bàyyi ne tazaza, aji soril la, dégg nga, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, anni, ci man, addiqa, xat-xat yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgguma ko bëgg, tax na xat-xat yépp sori na ma, wa shakku, sikki sàkka sori na ma, fa ma toll rek maa ngi ci yaqin, walwana, dégg nga, feebar ak doxe di lompañ, néew doole, tayal ci jaamu Yàlla. Bàyyi mu ne sori na ma. Ñu ne bàyyi fan la la soree? Mi ne bu bi hubbi habibin, ci bëgg gu ma bëgg soppe ba, te mooy soppe bi Yàlla, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi rek la Yàlla bëgg, moom la Yàlla xamal, dégg nga, moom mooy ki nga xam ne moo gonge ko ci peeb Yàlla ba, muy haqiqatul muhammadiya. Bëgg gu ma bëgg soppe boobu te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaamee nga xam ne moo aji dajale lil mahamidi, mboolem cant yi, mboolem sant yi rek mi ngi daje ci bunta bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Kon kay, dégg nga, boo ne alhamdu, ndeke mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi, Yàlla nekk ci yonent boobu, salaatullahi, jullig Yàlla, fii kulli tarfatin, ci bépp gendeeku, bépp xefe xippi, saa boo xefee xippi rek, Yàlla na Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama ne julli gi rek bu ko Yàlla fayee bàyyi, kenn xamul fu mu yem. Xoolal heure bu doom aadama xefee xippi, Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maalaali ànd ak ñooñam ña nag, te bàyyi waxoon na la ne alu Muhammadin jamun ata bi mufradin. Kooku mooy Cheikhu Tidiane, wa sabi ak saabaam ya, alkiraami ya aji tedd, wa taabi ak képp ku leen topp day, képp koo xam ne topp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ca bokk ak i saabaam ak i ñooñam. Yow Yàlla, Yàlla ngay julli ci ñoom. Laqad jaani, dikkal na ma, maa loo xam ne lastu asibu, musuma koo foog, fadlatan, ci ngëneel de. Yàlla defal na ma ngëneel, defal may teraanga yoo xam ne wallahi musuma koo foog. Ndax lii kat waxoon naa la ne bàyyi bu muy wëy alaale alaale te shi'ri ala foozu bi ruyati muhaya rasulillahi zalika bugyati wal albisan na, gis nga ko, ñaara ngoog, wahal yujliban ñetta ngoog, wahal tusriqan ñeenta ngoog, wahal tumtiran juróoma ngoog, wahal li shuhudun wahal yakshifan. Gis nga mooy sun bind bi passé. Gis nga xël-xël yooyu yëpp bàyyi defoon. Bàyyi nag mi ngi indi di doo ko wax nag, mu ni wallahi laqad jaani ma lastu hasibu, lu ma mësta foog ñëwal na ma fadlatan ci ngëneel. Kon musuma foog ne ngëneel yi dinaa ko am, dégg nga. Kon xël-xël yam la doon wax yëpp, ndeke bàyyi jot na ci nag. Moo tax mu ni laqad jaani, dikkal na ma, wallahi maa loo xam ne lastu hasibu, musuma ko njort, musuma ko foog, fadlatan, ci ngëneelal sunu borom ak i xéewalam de. Xaali Yàlla nekk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatun julli, suma taslimun ak sëlmal, raafee ga yëkkati ju daraja. Yonent bi rek moo kawe, yonent bi rek la Yàlla yëkkati. Soo bëgg te Yàlla yëkkati la, bëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne kafaani, fegal na ma, ala Ali, kay aji kawe ji jikko, ndax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ko taggee innaka la ala xuluqin azim, dëgg-dëgg yaa kawe, yaa rafet jikko. Moo tax mu ne woon sax ne ma bon soli utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir lan? Ngir ma mottali, dégg nga, teddug jikko yi ak rafetug jikko yi day. Moo tax bàyyi ne kafaani, fegal na ma, ala Ali, kay aji kawe. Waaw, Yàlla bokk na ci turam yi Ali, waaye Ali yu bii, Ali yu bii mooy aji kawe jikko, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Almahbubu, kada kuñ sopp, hubban, dégg nga, cofeel gu jéggi dayo day. Yàlla ko sopp cofeel goo xam ne amatul cofeel googu féetee kaw, ndax hubban mooy masdar ma, dégg nga, wa sayyidan, dégg nga, ka nga xam ne mooy sangu mbindeef yi, mooy jaam ci Yàlla, waaye mooy sang ci képp ko dut Yàlla rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa sang. Ali, Yàlla nekk ci moom, salaatullahi, jullig Yàlla, min kulli xaashiin, dégg nga, tukkee ci képp koy aji toroxlu rek, képp koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla, façon jaamu boo mënta jaamu Yàlla, gannaaw yaa ngay toroxlu rek, dégg nga, ngir Yàlla nangul la. Yàlla jëlal ma toroxlu googu ak jaamu googu, jullil ma ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne mahan fuadil muminina daxaayina Wa jaa bi hubbi li daxaay ni maani, bàyyi ne maa aji far la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam an fuadil muminin, dégg nga, ci xolab way gëm ya, mooy ci xolab ay, dégg nga, waaw, dégg nga, ci xolab ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla di ko jaamu. Daxa ina, dégg nga, bokkaale. Yonent bi sax moo génne ci xolu ñi nga xam ne gëm nañ ko, ñuy bokkaale ak Yàlla, ndax xam nañ ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla mu ne mën naa jégale bàkkaar yépp, waaye bokkaale du ma ko jégale. Yonent bi saa salaam mooy ki nga xam ne moo far ci xolu ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla. Lan la far ci ñoom? Daxaa yi naan bokkaale. Wajaa daal di dikk nag bi hubbin, dégg nga, ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Waaw, yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo aji rafet ji jikko, mooy ki nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Muy indi li daxaay ni maani, li daxaay ni ñel way bokkaale yi maani, dégg nga, mu aji tere leen ko de. Yonent bi mooy ki nga xam ne moo tere ñi bokkaale ak Yàlla, mooy ki nga xam ne moo ñu digal ñi jaamu sunu borom bañ ko bokkaale de. Habaani wisalan raada li kullu qaidin alayhi salatun lam tunil xayru shafii. Bàyyi ne habaani, dégg nga, may na ma moom Yàlla wisaalan ak jokku de. Yàlla may na ma ma jokk ci péyam ba, ba ku jokk ci man rek jokkooti. Raada, dégg nga, tàggatal na ma lii moom Yàlla tàggatal na ma. Da nga naan raada tàggat na lii ñeel ma. Kullu qaidin, képp ko aji xomat de, képp koo xam ne kilifa la bañ ne kii kilifa la, wala muy sëriñ bañ ne sëriñ la, wala ñu ne mooy ki jàng ba dajal téere yi, wala mooy ki nga xam ne mooy royuwaay. Fépp foo dem rek ka fa doon kilifa. Boo demee ci militaire ya ka fay kilifa, soo demee ci président ya ka fay kilifa, soo demee ci buur ya ka fay kilifa, soo demee ci jàngkat ya ka jëpp xam-xam. Bàyyi ma nu ñoom ñëpp. Waaw, xabaani may na ma wisalan ak jokk moom Yàlla, waaye raadi tàggatal na ma, tàggat na lii ñeel ma. Ku la xaayilin, képp kuy aji xomal rek, foo dem ka fay chef rek, Yàlla tàggatal na ma ali ci moom. Waaw, Yàlla tàggatal na ma ko ba mu xomatu ñeel ma. Ali Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Salaatun julli goo xam ne lam tunil deefu ko am xayra shafii, dégg nga, lam tanal du ko am xayra shafii lu kaay ji ramu mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla julli ci moom julli goo xam ne kenn mësu koo julli ci moom day mu jóge ko ci man. Bàyyi ne barastu bihi lillahi fi kulli haalatin ilahi faqbal min muhibbin musaari'i. Bàyyi ne barastu aji feeñ laa bihi, dégg nga, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lillahi ñeel Yàlla, fi kulli haalatin ci bépp melo rek, bépp melokaan bu xam rek, dégg nga, maa ngi feeñ ci moom. Dégg nga, maa ngi gis taar yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bëgg naa yonent bi ba fépp fu ma nekk. Bu dee jalaal la, maa ngi melokaanu melokaanu yonent bi. Bu dee jamaal la, maa ngi melokaanu melokaanu yonent bi de. Bàyyi bu nekkee ci jamaal, bu kontaanee, bu amee alal, dégg nga, bu tukkee, lu mu am ci alal rek ma ngay yàkkamti woote kaay leen, xéewal ñëw na, séddale na ko ba lum dépense suba du ko am. Loolu daloon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mas ñoo dem ci xare, màng ma bëri lool, bañ ko jëlee, soo taxawee ci bërëb loo njool njool, kële taxaw ci beneen pegg, du ngeen gisante. Yonent bi di ko séddale ba mu jeex takk, dégg nga, dem ci kër ga ne ko day Aïcha, waaw, mu ne ko dog jot na, jox ma luñ dogee. Mu ne ko wallahi maa ngi lay waatal ne yow mi Yàlla yónni, tàndarma buñ dogee sax amu fi. Te gis nga lam yuy séddale ci milliard, kenn xamul nu mu toll. Ko mooy Mawlaaya Cheikh al Islam. Waaw, bàyyi ne ilaahi, ay yow sama borom, faqbal, Yàlla na nga nangu, min muhibbin, tukkee ci aji bëgg gii nga xam ne maa ngi bëgg yonent bi saa sallam, musaare ka aji gaaw ci bëgg de. Man ku gaaw laa, dégg nga, ci bëgg yonent bi saa sallam, ku teel a bëgg yonent bi laa. Ndax nee na bu may bëgg yonent bi saa sallam booba xaw ma sax luy mbëggeel. Waaw, qabla an arifal hawa, bu may bëgg yonent bi booba xaw ma sax luy mbëggeel, dégg nga, dama judd rek bëgg yonent bi saa sallam de. Waaw, bi kanziyati aw kuntu qabla ta'arufin. Gis nga ko, bu muy bëgg yonent bi ca kanzu ga la bëggoon yonent bi saa sallam de. Bàyyi ne badali anni faizun xayru qaibin bi fadli ilaahi al arsi mubdi sanaay. Bàyyi ne badaa aji feeñ la, aji wér la lii ñeel ma, anni naka man faizun aji taxe laa, aji am ndam laa de, xayru qaibin du ma sooy mukk. Bàyyi mu ne leer na ma ne man mii danaa texe, leer na ma ne danaa am sama càkkutéef, leer na ma ne du ma sooy, du ma perte mukk. Sooy nag soo ko déggee mooy koo xam ne dafa rëbbi woon, ba mu rëbbee ñëpp seeg loxo yi neen, ñu ne diw sàngam fa sooy, ñuy lukkati, ñoom xam nañ ko jamonoy tàngoor. Waaw, saalum saalum yi xam nañ lukkati. Waaw, buñ añaan ba pare rek yooxu nañ leen lukkati yi, ñi dem lukkati de. Dafa am luñ tukkee lukkat, am luñ tuddee, dégg nga, niit yi. Niit nag soo ko déggee guddi lay doon, bu ñu reeree ba pare taal lamp yi, dugg ci biir xàll bi, ñu ne ña ngay niiti. Lukkat nag moom digg bëccëg lay doon, jamono tàngoor, xam ne rab yi naaw dañuy gaaw a sonn, loolu lañ tuddee lukkat. Waaw, bàyyi mu ne nag man mii xayru xaayibin, duhuma aji sooy de, aji am laa li ma bëggoon. Ñu ne ko ci kan? Mu ne bi fadli ilaahil arsi, ci ngëneelal Yàlla mi nga xam ne mooy borom aras, mubdi sanaa yi, Mooy ki nga xam ne moo feeñal, dégg nga, mboolem jëfam ci kaw suuf. Lépp lu nekk ci kaw suuf rek mi ngi amee ci tajalli boobu de. Waaw, bàyyi ne tasiru ila alhaadi ala kulli tarfatin salaatun wa taslimun alil mudafiu. Bàyyi mu ne tasiru aji dox la ilal haadi, jëm ci haadi. Ñu ne ko kuy haadi? Mu ne mooy yonent bi saa sallam. Ñu ne ko kañ ngay dox jëm ci moom? Kanaa boo xëyee ngay dem ci moom ak boo gontee, wala sax bu guddee bu nit ñi nelaw ngay dem ci moom? Mu ne ala kulli tarfatin, ci bëpp xefe xippi de. Su may waxtaan ak yow maa ngi dem ci yonent bi, buñ toogee di lekk maa ngi dem ci yonent bi, buñ toogee di naan maa ngi dem ci yonent bi, sooy nelaw maa ngi dem ci yonent bi de. Ala kulli tarfatin, ci bépp xefe xippi rek maa ngi dem ci yonent bi di baagante. Salaatun julli wa taslimun ak sëlmal, kooku nag fanaaw ak baqaaw la. Ali al ali kaaji kawe al mudaafi'i, kaaji jañ mboolem lor de, ki nga xam ne moo def sama xol bi ma bëgg yonent bi, bëgguma lu dul moom. Yàlla na jullim ak sëlmalam dem ci yonent bi saa sallam, maal ali ànd ak ñoñam ña, wal asaabi ak saabaam ya, fii kulli xaalatin, ci bépp jamono, ci bépp melo rek. Yow Yàlla jullil ma ci yonent bi saa sallam ak aalom ak asaaboom. Yonent bi saa sallam waxoon nañu ne moytu leen julli ci man julli batra. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy julli googu xam ne amul aalu, amul asaab, amul saabu. Bàyyi mu ne wa kulli lazi, ak képp koo xam ne rek yaxfu ma ngay xeñtu lil haadi, ci aji gindi jo te mooy yonent bi saa sallam, wa sharia kaaji yoonal te mooy yonent bi saa sallam, moom la Yàlla jox shariatu muy indi ko de. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi woote jëm ci Yàlla, il faut da nga tënku ci shariatu de. Shariatu daal mooy base bi, mooy yoon wi. Képp ku ko wàcc rek xaw nga sa ñal ya. Te Alquran waxoon nañu ne, dégg nga, laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu minal ghayy wa man yakfur bi taaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa la nfisaama laha wallahu samiul alim. Urwatul wusqa nag mooy sharia yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne nanaalu def nañ xam biha ci bëgg guñ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alal mataali bi gën jaa kawe ji càkkutéef daa iman faw laa wax. Wanan ju danañ mucc ba tey minal asraari ci hay yi, ci tolof tolof yi, ci nattu yi, min kulli qaari'in, dégg nga, tukkee ci képp koo xam ne, dégg nga, aji xor la de, képp koo xam ne aji huruj la. Waaw, ñun danañ muccee ci moom ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne waaw, bépp lor rek danañ muccee ci moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Nanaalu bihi toola zamani wisaaluhu wa nanju min al aqtaali mislu al qawaati. Bàyyi ne nanaalu danañ xam bii ci bëgg guñ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toola zamani diirab jamono laa wax, wisaaluhu jokkoog yonent bi. Ñun jamono ju ne rek danañ xam, dégg nga, jokkoog yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Wa nanju danañ mucc ba tey minal aqtaali ci way bëttantekat yi, way xarekat yi, xeexkat yi, noon yi danañ mucc ci ñoom. Mislal qawaati, naka noonu danañ mucc ba tey ci way dogaar yi de, agresseurs yi, dégg nga, ñiy dog yoon yi, ñiy dajji kër yi di dugg kër jàmbur yi, dégg nga, ñiy agressé daal di dagg doomu aadama yi. Bàyyi mu ne danañ mucc ci moom bi hubbihi, da nga naan yu hayyihi, maa ngi koy nuyu. Waaw, nuyu koo xam ne min barhamu, da nga naan yu hayyi tahiyatan min barhamu, dégg nga, yu hayyi dinaa ko nuyu min barhamu, nuyu koo xam ne mi ngi tukkee ci barham. Fii kulli lahzatin, ci bépp gendeeku de, bépp gendeeku rek. Yow Yàlla, julli ma ci yonent bi saa sallam, nuyul ma yonent bi saa sallam. Maqaalun, saa bu may wax, dégg nga, bu ma tàmbalee yonent bi la, su ma noppee def ko muy hadiya yonent bi. Waxaalun, su may melokaan, su ma toogee noppi def ko muy hadiya yonent bi, su may dox def ko muy hadiya yonent bi. Lépp loo xam ne maa ngi koy def rek nay hadiya yonent bi. Min banaanil asaabi'i, dégg nga, waaw, tukkee ci sama poli baaraam yi, dégg nga, su may bind it, dégg nga, ba tey def ko muy liggéeyal yonent bi saa sallam de, banaan muy rëddi baaraam ya de. Woy bii nag Mawlaay Cheikh al Islam mi ngi ko def ci harafi wa alqaytu alayka mahabbatan minni, ci la Mawlaay Cheikh al Islam def bayit bi de. Moo tax bàyyi ni wulu yi su ma jéggi dayoo, su ma ëppal biw bi la Hashimi ci bëgg yonent bi saa sallam, al mudafiu ka aji jañal mboolem lor yi de, kafaani fegal na ma silaan, dégg nga, ngànnaaya an wujudil madafi'i, walis may am pakk boo xam dana ca làqu. Uliinu dana noyal bii ci moom xalbal muluki xoli buur yi, wayen sani dana xëcci bii ci bëgg yonent bi an janaabi jëm sama pegg kulli xilin képp kaay ji nawlanteeg man mudaafi'i, dégg nga, kaa ji jañ, dégg nga, doomu aadama yi ci yoon wu baax. Laqitu aji dajala ak bii ci yonent bi tiibal hayaati, bëgg gu moo ko bëgg moo tax ma dajeeg tiibal hayaati, gën jaa tey ji dundu de, mahabatan ci cofeel Ali Yàlla nekk ci moom. Salaatun julli min ilaahi tukkee sama borom wanaa fekk aji jëriñ ma xarin taxala toxal na alaswa ñaawtee fii anni ci man waa xabarat jubal na ilaya jëm ci man ilaa jaani bi jëm sama pegg alxayraati xiw yi min xayri daafi'i, dégg nga, ci lu jenn aji jañ de.
Yaqini sama kóolute, yaqini sama kóolute, dégg nga, addër diirab jamono, min kulli makirin, ne dana mu musal ci bépp pexekat, bi sirri rasulillahi, ci mbootam yonent bi saa sallam, mubdil manaafi'i, ka aji feeñal di jëriñ yi de. Tazaza suril na anni ci man addiixu xat-xat ya, wa shakku ak sikki sàkka ya, wal wana ak feebar ya, bi hubbi habibin, dégg nga, ci bëgg soppe ba, jaamian ka ji dajale lil mahabili mboolem cant yi de. Bàyyi ne Ali Yàlla nekk ci moom salaatullahi jullig Yàlla fi kulli tarfatin ci bépp gendeeku, maal ali ak ñoñam ña, wa sabi ki saabaam ya, alkiraami ya dadd, wa taabi ak képp koo xam ne topp na leen de. Laqad jaani dikkal na ma maa loo xam ne lastu asi musuma koo foog fa la tan ci ngëneel. Ali Yàlla nekk ci moom salaatun jullig Yàlla, suma taslimun ak muccam, raafin kaji yëkkatiku de. Kafaani fegal na ma al ali, dégg nga, kaaji kawe, dégg nga, ji jikko, al mahbubu kada kuñ sopp hubban cofel gu jéggi dayo, wa sayyidan ta mooy sang, mooy yonent bi saa sallam. Ali Yàlla nekk ci moom salaatullahi jullig Yàlla, min kulli xaashin, dégg nga, tukkee ci képp ku aji toroxlu rek. Maa far na an fuaadi sama xol bi, an fuaadil muminina, ci xolu jullit ñi, ndax ay naa bokkaal ak Yàlla de, wala nga ne xiqdu shadid mooy taruk mbañel de. Wajaa dikk na bi hubbin ci bëgg yonent bi saa sallam, li dégg nga li daxaa yi ni ki nga xam ne moo ñu tere ñuy bokkaal ak Yàlla maaneen, dégg nga. Dégg nga, wajaa dikkal na bi hubbin ci sopp yonent bi, maaneen ka aji tere ñu li daxaa yi ni bokkaal ak yonent bi saa sallam, bokkaal ak Yàlla de. Habaani may na ma wisaalan jokkoog moom, raadin aji gërëm la, wala nga ne raajin tàggat na lii ñeel ma kullu qaayidin képp ka aji xomat. Ali Yàlla nekk ci moom salaatun julig Yàlla lam tunil, dégg nga, nga xam ne du am xayru shafii, julli goo kenn du ko am lu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Barastu aji feeñ laa bii ci bëgguma bëgg yonent bi lillahi ñeexal Yàlla fii kulli xaalatin ci bépp melo. Ilahi yow sama borom faqbal Yàlla na nga nangu, dégg nga, min hubbin ci aji bëgg gi musaaren ka aji gaaw de. Badaa feeñ na lii ñeel ma ani naka man faizun aji texe laa, xayru xaibin du ma sooy mukk bi fadli ilahi al arshi ci ngëneelal Yàlla mi borom aras mubdi sanaa kay aji fent, dégg nga, kay aji amal mboolem xam-xam de. Tasiru sanaa boo ko déggee, dégg nga, mooy liggéey. Tasiru ila alhaadi ala kulli tarfatin salatun wa taslimun alayhi almudafiu. Tasiru aji dox la ila alhaadi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ala kulli tarfatin ci bépp gendeeku dey salaatun julli Yàlla wa taslimun ak sëlmalam ala ali kay ji kawe almudafiu kay ji jañ mboolem lor de maal ali ànd ak ñoñam ña wala saabe ki saabaam ya fi kulli haalatin ci bépp melo wa kulli lazi lépp loo xam ne rek yaq foo dañ ko xeñtu lil haadi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa sharia kaa ji, dégg nga, waaw, fent yoon yi de te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, mooy yoonal shariatu nanaalu danañ xam biyaa ci bëgg yonent bi alal mataali bi gën jaa kawe ji càkkutéef daa iman faw wanan yu danañ mucci minal asraari ci xay yi min kulli qaari'in, dégg nga, ci képp koo xam ne rek, dégg nga, aji lor la ma de. Nanaalu danañ xam bii ci bëgg yonent bi tuula zamaani diir ak jamono wisaalo jokkoog moom wanan ju danañ mucci minal aqtaali, dégg nga, ci way bëttante ya mooy, dégg nga, way noonoo ya, way reyentekat ya misulul xawaati naka noonu danañ mucc ba tey ci mboolem dog, dégg nga, dogaalekat yi de. Yu hay danañ ko nuyu nag ak nuyu min barhaamu tukkee ci barham fi kulli laxasatin ci bépp gendeeku maqaalun ay wax jëmee ko ci moom waxaalun ak melo jëmee ko ci moom min banaanil asaabii tukkee ci, dégg nga, rëddi baaraam yi de. Luñ bind rek yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla nangul ñu xaq qadri wa miqdaaril azim.